Mbooloo mi di yokku, ngay def ci ñoom lu baax, encore une fois ci éducation, parce que loolu moo ci gën a am solo fi ñu toll fii ci ñun ñëpp nag. Éducation, valeur morale, ay principe de vie ci jamono bi ñu nekk, ñu defe ne alal rek mooy régler lépp, ñu defe ne ay pexe rek mooy mën a régler lépp. Bu ñu amee nit ñoo xam ne ñii ñu ngi ñuy xiir. Xool naa ci këyit bi ñu ma jox, article bu benn taalibe bind, wax ci dëgg yu mat yu dëgër ci politicien, parce que dem nañu ba jàpp ne politique njublang, politique ay utal say pexe rek di def ba li nga bëgg rek nga am ko. Man de gëm naa ni politique ak éthique mën nañu ànd, politique ak sàmm sa ngor mën nañu ànd, politique ak jub mën nañu ànd. Amul dara loo xam ne lii njub, maandu, am ay principe de vie ak say nawle nga am ko, bu la yokkul du la wàññi, muy ci politique, muy ci leneen, muy ci liggéey, muy ci lu mu mënti doon. Looloo tax bi ma ko liiree ma ne lii day firnde na rek ne que yaa ngi li ma doon wax léegi, yaa ngi éduquer taalibe yi ci ay valeurs yoo xam ne yi loolu mooy defar dëkk, parce que tamit loolu rek mooy am jàmm, loolu mooy indi jàmm ci dëkk. Jàmm mooy ñun ñëpp de plus en plus ñuy xam, ñuy gën xàmmee, ñuy gën a respectante. Loolu fu mu am rek jàmm ji yokku. Jàmm li koy tere am mooy le contraire li may wax, ku ci nekk defe ne rek lu la neex def, lu la neex wax, l'essentiel sa objectif na nga ko atteindre. Dëkk bi nag sëriñ bi ni ko ñëpp xamee soxla na jàmm, soxla na ñu dal. Yàlla li muy dogal dogal na ko bu yàgg, ku ko xam rek noppalu. Du tere li nga gëm nga wax ko, mais mën nga ko wax ak teraanga, mën nga ko wax ak dal. Te loolu gis naa ne day ñi ma xam ci say taalibe ci tànk yooyu la ñu nekk. Ku ci nekk am nga droit loo gëm, mais li nga gëm mën nga ko exprimer, di ko doxal ba xam ne nit ñëpp, ñun ñëpp ay nawle lañu. Parce que damay wax toujours politicien bii gën a yaakaar ne am na chance ci nit mooy ki janoog nit ki jàpp ko nawle. Nawle nag ci politicien dëgg, defe naa ci man ni ma ko gisee, mooy ki nga bëgg di defanteeg moom ba dutu la soxla. Ki nga xam ne da ngay defanteeg moom, yow ngay politicien, moom mu ne la da lay topp, ngay defanteeg moom ba dutu la soxla, ba am autonomie, ba du yow li nga koy jox rek moo tax muy yëngatu, waaye moom mu am lu muy yëngatu ba bu ko buy continuer ak yow tamit Am na autonomie, indépendance, y compris financière, bu ko may mu tànn ne yow lay continuer. Waaye dépendance fu mu amee rek, am na lu des ci rapport nit ñi. Ma lay indil nuyoo du chef de l'État, di ñaan, di sàkku ñaan, nga ñaanal ko Yàlla may ko wér ak fan wu gudd, Yàlla may jàmm, yokk jàmm ji ci Sénégal. Lii ñu jëm ci kanam ci politique, Yàlla def ci jàmm, muy jàmm ñi nekk ci wëjju politique bi, jàmmu pouvoir bi, jàmmu Sénégal yépp, la cay génn tamit di jàmmu Sénégal yépp. Xam nañ ne loolu ngay ñaan bés bu nekk, ci loolu nga teg taalibe yi, yaakaar nañ la ci, yaakaar nañ ci famille yu Sëñ Touba, jiital ci le xalif général Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Bu ma laa teeral, mënuma teeral te nuyuma sama quelques mbokk Mbaaw, ma ci ràññee sama mag le maire Demba Seck. Seet naa ko bi muy dugg, xam ni mu mel ci yow, ma koy nuyu parce que bi may dugg seet naa ko. May terminer tamit di wax ne li tax ma gën sawar ci ñëw fii tey, bi may jàpp booba dafay mën naa ne di ma gëstu, loo xew di ma seetlu, di ma topp, di ma conseiller. Booba mën naa wax ne doonuma dara. Booba newuma gouvernement, newuma sax député, newuma woon sax maire de Mbao. Lépp nga may kii. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ci kàttanu Yàlla ak bëgg-bëggu président de la République, ñu toog fii tey di wax en tant que président de l'Assemblée nationale, dañ ci sant Yàlla, di leen ci sant. Xam nañ ne yàgg ngeen ñu ñaanal, gannaaw ñaanal ñu ñun, ñaanal gën a ñaanal suñu mbokk Mbaaw yi, suñu dëkk bi ñu bokk, ñaanal Sénégal yépp.
Delloo cant ak ngërëm. Moo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom bu baax, te di ko ñaanal mu gën noo tawféexal ak sax ci njub ak dëgg, suy neex ak suy naqari. Mu dellu noo defal xéewal ak teraanga ba ñu mën a téye sunu ragal Yàlla, te bokk nu defal gudd fan ak wér, te bokk nu defal it mujj gu rafet. Sëriñ Pape Fall, dégg nañ kàddu yi bu baax te rafetlu ko, ndax li ma seq ak yow maa koy wax léegi Sëriñ Basiiru mii moom Sëriñ Habib, lu yàgg la, du tey, ndax nee nga teew nga ci bis bi 5 at, waaye nag bari na luñ seq ci sunu biir, te loola Yàlla rek moo ko lal ak sëriñ bi. Moom laa ko doon seeral léegi. Teewaay yi rafet na, matale na. Su fekkonte ni jëwriñ, kilifa gu ne jëwriñ jam teg fi béréb dox na ni ngay doxe, kon kilifa ga xolam dana sedd. Kon loolu noo ngi leen koy seeral ci doxinam wu rafet ak dëkkinam wu rafet woo xam ni dëkkee na ko ak noonu, te lépp Yàlla rek a lal ko. Lépp loo xamante ni lu nu aajo wala te séq ko nit ñëpp, ñëpp war caa jariñu, te muy seen warteef ñoom ci noonu ak ci ñañu dëkkal ñëpp, moom mii lu mu ca yëg moo ngi koy def. Rawatina xam ngeen dëkk bi ak nawet bi xat-xat yi li ciy xew lépp, taxawaayu matale na sëkk. Defe naa ni seen jataay bii moo ko coordonné, ànd ko sunu wëllëre Pape Niang ba jataay bi tëdd nii. Ñu ne nuyoo léegi nag sunu kilifa yi fi teew, di ci jiital Serigne Bassirou bi moom Serigne Abibou, ndax moom ku fi nekk rek sa baay la wala sa maam la ci bokk yi, ak njabootu sunu Serigne, Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Cheikh, ak njabootu nag ki bopp yoon yi muy Serigne Modou Aïssa di doomi Serigne Cheikh Sidil Mokhtar te teewal ko fi. Kon.
Noo ngi lay jaarale nuyoo bi ngay nuyoo di ko jaarale ñooñu ngir ñu yëggale ko ci kilifa yooyu. Yow nag sunu borom dogal na tey la nu mas a joxante loxo, comme ni nga ko waxee, déggante bi nag yaatu na, lu ñu xewle it yëgal nañ la, at yi ñu weesu yëpp it li nga fi yónnee yëg nañ ko, te it agsi na. Réew mi nag ni ma ko waxee sëñ bi léegi, waxtaan fi dafay jafeñ lool, ndax ñu dëkkal la foo dëkkul dafa yomb. Nun nag fa sunu kilifa ga tegoon tànkam rek di Sëriñ Saliou, foofa la ñu nekk. Képp ku jëf lu baax nag jëmale ko ci nun, danañ ko seeral njaboot gi ban xam ko, ndax bis bi yàgg nañ koy def. Defe naa ne 3 at ak nii ba yent yoo xam ne benn bu ci nekk la la ci war lépp ci yitte ak teraanga yaa ngi koy def ba mat sëkk. Kon loolu moom noo la ci sant te di la ci gërëm. Ñaan suñu borom nag cër bi mu leen jox ngeen muurloo ko te gis ko ci moom suñu borom subhaanahu wa taala, maa ngi leen koy ñaanal. Teew gi nag lu ñu bëggoon la, la tax ñu di ko bëgg du daraja woo ko, waaye dañoo jàpp ne dañoo nekk ci lu ngërëmul Yàlla nekk, nekk ci lu tawfeexi suñu borom nekk, nekk ci lu njëggalu suñu borom nekk, nekk ci lu yërmande suñu borom nekk, joo xamante ni ba ñu sañoon ku ñu dëkkal da nga ko teewe. Looloo taxoon ñu bëgg ci sab teewaay. Kon teewaay bii lu sedd suñu xol, ndax ñun lu nit man di defal ak lu nit man di jox, da nga fekk njaboot gii ma Yàlla booleel ñu teg ko ci sama loxo ba noppi jaarale ko ci. Kon nag teewaay gi moom nit li ma ci yitteel mooy lu bokk jariñ, te def nga ko tey. Te maa ngi ñaan nag Yàlla yokk la ba nga gën koo yëg, te dolli laa defal tawfiq, te dolli laa defal sutura, te dolli laa jàppale. At yi weesu yëpp nag taxawaay bi lépp agsi na ci moom. Mbooleem teraanga jooy yónni sa rakk ak ñam daan àndal ñëpp andi nañ ko, loolee bég nañ ci, sunu xol sedd na ci. Ndax nit ki yëkkati teraangaam yëg la ngay def ba yëkkati def ca, kookee mat naa sant, mat naa gërëm. Loole noonu la cay sant te di la ci gërëm. Ki Yàlla teg ci bopp réew mi nag nga xamante ni Yàlla miy joxe nguur moo ko ko jox, Yàlla mi ko ko jox xam na la tax mu jox ko ko. Lañ koy ñaanal Yàlla na ko jig te Yàlla dolli ko wér, te suñ borom mi dara tëwutit defal ko tawfeex yi lépp li ko Yàlla jox mu gis ca suñ borom rek niñ la ko ñaanalee yow tam. Ñun ñëpp daal, muy kilifa diine, muy kilifa aada, kenn ku nekk cër ba ko Yàlla jox ak dara da ko Yàlla jox, Yàlla mi dara tëwut Yàlla na ko ca gis moom rek te bañ caa gis leneen. Seen wax ji am na solo lool, ndax ni ngeen waxee, ndax li nga wax léegi, politique mooy luy defar. Yàq nañ ko nag yàqin woo xayti, ndax la ko waral mooy ñun ñëpp nit déggati lu ko doy yombatut fi mu ne. Ndax nit day taxaw fii wax, bu subaa mu weddi la mu waxoon, keneen taxaw fii wax, bu subaa mu weddi la mu waxoon, kii daw dugg fee, bu gannaaw subaa mu dawaat génn fa dem dugg fee, ànd ko nit dem dugg fee. Te loolu yóbbaale nañ ci ñu baree baree bari ñu ci wurutoon a bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ndax damay dox benn bis, yàgg na, war na jege boobu ñëwaguma Kër Mbay Fall sax, ci génn kilifa diine boo xamante ni dafay dugg ci wàllu gu mel noonu. Bi mu àndee diw, xëy na kooku nekkul ca kaw, waa kaw bu ñëw gis ko mu dem ànd ak ña ca kaw. Ba mu jaaraatee foofu ne nañ ànd ak dafa jaaraat ne leen rëbb fa ñeyoo gën a duufe. Loolu du waxu gor, du waxu jullit. Nit da ngay gëm ay principe yoo xamante ni booy dund ca ngay nekk, booy dee ca ngay nekk, buy yomb ca ngay nekk, buy jafeñ ca ngay nekk, ca ngay nekk bu xat-xat dikkee ba yomb yomb fekk la ca. Loolu mooy dëgg, loolu mooy politique bu am solo. Waaye boo jógee fii, bu subaa nga dem fee, bu gën a subaa nga dem fee, kenn duutu gëmati kenn. Te loolu mooy xew fi mu ne. Géej mën a tegtale kenn kee moo gën yombatut, mën a tegtale kenn topp leen ca kee yombatut. Ndax boo ci càmbar rek gis ca loo xamante ni doonul lu la gënal, ba ñu bari dañuy far neutre rek toog. Waaw, la gën na nga xam ne dama koy labiire ñëpp mooy nit ñi nañuy gëm principe. Soo nee dama gëm nangam, gëmal loola. Ku la ca fekk bul ko jox benn dërëm, na ànd ak yow pas-pas te muy dëgg. Ndax man mii di wax ak yow, bi may door di Kër Mbay Fall, Yaxya Si mi ngeen di tudd, bi may fekk ci néeg bi ma daan fekk, man dong maa fa yeewoo. Bi mu fay dugg di moom kenn nit, dama ne ko foo duggee fii ma digal la lu woote ndigalul Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, wàññeeku, bul fi duggati, ndax lor nga fi jële waaye doo fi jële njariñ. Muy kenn nit. Loola nu di ca nekk, di ca nekk ba li am. Te li may ñaan Yàlla, loole ma ko waxoon ba muy kenn nit, bi ñu demee ba xamatuma nu ñu toll it, bu may Yàlla yi dundal na ma dundal ci lool, bu may faat na ma faat ci lool. Loolu nag mooy yëfi nit, mooy yëfi jullit, mooy yëfi gor. Kon wet gii ngeen féete, ñi ci féete ñëpp nañu fexe di def lu jub, di wax wax ju jub, di comportement bu jub boo xamante ni nit ñi danañ leen mën a roy. Ndax ñi ci nekk ñëpp ay waajur lañ, ay boroomi soxna lañ, ay boroomi njaboot lañ. Te lu mu doon ci nett li dong lay mujj ëllëg. Ndax yaay président assemblée, wala yaay xalifa général de mouride, wala yaay sëriñ bi, wala yaay ministre bi, wala yaay directeur école bi, Faw rek da nga cay jóge. Isaa kunta fii amrin fakun fiihi muhsinan fa amma qalilin anta maadin wa taarika. Nan may tuuti. Waaye kat ba dafa wax ne soo nekkee ci mbir rafetal ko, ndax ci diggante bu gàtt kat mbir moomee da nga koy jóge te da ngay wëy keneen ñëw, ndax adduna moo bindoo noonu. Ñun ñii ñëpp daraja jiñ amee am nañu ko amee woon, ñàkk nañ ko, ñeneen a koy amewaat. Kon nit ki lu mu nekk rek jóg na ca ba noppi, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg. Kon noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi ñaan cër bi leen Yàlla jox mu yokk ko te ful ko te ngeen gis ci Yàlla te nu bañ cee gis suñu bopp ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeex. Noo ngi sant suñu mbokki Kër Mbay Fall yi, nañ ko waxee, chef de village Malick mi ngi nii, imaam yi ñoom ñëpp kenn desul. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant nag bokki jullit ñëpp laay sant, bokki jullit yëpp lay gërëm, ndax nun kat ku ne mi ngi jokkoo ak ñun, moo xam murid la, moo xam xaadir la, moo xam tijaan la, moo xam laayeen la. Tey ji am na laayeen yoo xamante ni kenn mënu leen ci bis bi. Defe naa ne Seydina Issa Thiaw mi ngi ci jataay bi ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, nu gën a boole suñu bopp te gën a nekk benn, te xam ne lu ñu lëkkale moo ëpp doole lépp muy lislaam. Kër yi tool bi moo yaatu, jëwriñ yi ñi ci tool bi ay jëwriñ ne ci, fu waaye tàmbalee di bay te mbay ma set, buñ dajee ci diggu tool ba lépp rafet, lépp sell. Kon nag Yàlla na Yàlla defal xéewal, Yàlla na Yàlla defal mucc, Yàlla na Yàlla defal teraanga. Koor gi Yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla fekk nañu ko at yu bare bare bare, tam ànd ak wér, tam ànd ak mucc, tam ànd ak teraanga. Ku fi indi aajo, aajo joo fi mën indi, noo ngi ñaan Yàlla mi mën a faj aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi tawat, Yàlla na ko Yàlla teggi. Kenn ku ci nekk daal ci saal bi ak ñiy déglu ci biir réew ak ci bitim réew, ku ne daal la nga bëgg xam ko fa, Yàlla ma ko mën a jox, Yàlla na la ko jox tam sedd guy tam ànd ak jàmm. Kenn ku ci nekk la nga naal ak yéega yéene xam na ko, Yàlla mi mottal lu mu doon te di ko sottal, Yàlla na ko sottal tam sedd guy te ndog bañ caa am, ndog bañ caa am. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon loolu sëñ Abdou Rahim.
Jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, groupe Maoul Hayaat Communication amoon lool mbégte ànd ak yéen ci bésu cant gi ci 14 ci weeru août ci atum 2011, di 13 ci weeru koor ci atum 1432, ñi ko doon amal fii fi CICES ci njiitalu Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Groupe Maoul Hayaat Communication ñooy ñaanal Cheikh Sidi El Muxtaar, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, te mbooleem ay naalam yépp ci lislaam sunu borom def ci lu kawe njortal jaam ñépp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,